Sama nit la. Tey nag dañ koy woyal, waaye di ci àndandoo ki nga xam ne ndaanaan bu mag la, koo xam ne sur le plan national kenn du ko présenté, sur le plan international, macha Allah, il est très connu. Turandoom nekkoon nag ku mag a mag, turandoom nekkoon koo xam ne bokk na ci icônes yi nga xam ne ñoo gën a mag ci Sénégal, ñu koy woowee Doudou Ndiaye Mbengue. Doudou Ndiaye Mbengue nag moom nag dama leen di bàyyeeg moom mu daal di présenté wu, ndax xam naa ne ñëpp xam nañ ko, waaye présentation bu ndaw a ndaw rek la ñuy am ci suñu papa ji nga xam ne, macha Allah, def na le tour du monde, daal di ñibbisiwaat Sénégal. Ñu des ko tamit muy yëngu ci wàllum politique. Papa Doudou Ndiaye Mbengue, maa ngi lay nuyu.
Mais Khadija, maa ngi lay fay. Xam nga yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Gannaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari wayjur.
Dëgg la.
Ni ngi sant Serigne Touba, suñu yaakaaru tey ak ëllëg. Di ñaanal Yàlla suma papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amiin.
Ci daraja Yonent bi, Alaaji Balanaar Mbeng ak Alaaji Du Njaay Kumba Raws moom nga tudd, ak sama papa Maakuma Mbeng, Pa Omar Seck Mbeng, Cheikh Mbeng, Mor Kumba Mbeng, ñoom ñëpp sama papa yooyu, yàlla na leen Yàlla xare ci àjjana yi kawe ya. Sama yaay nga Yàlla guddal fanam, Ajaratu Njeegi Njaay, te Yàlla wéral ay cëram. Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, di nuyu surtout waa diaspora.
Waaw, dëgg la, ndax ñëpp xam nañ la ci milieu international bi. Waaye nag papa, ñu xam ni daa nga tëgg. Pour ñu tënk ko, ñu xam ni àndoon nga ak ki nga xam ne mooy sa turandoo di def ay tournée internationale. Ñu xam ni dafa nekk loo xam ne c'est inné, loo xam ne da ngeen ci juddu, da nga ko fekk say maam di ko def, nga ñëw fekk si leen si. Nan la la def sa voyage boobu nga defoon ànd ak ki nga xam ne nag mooy sa turandoo mi nga xam ne moom la ñuy jooy te noppeeguñu, ngeen ànd mu yóbbu la ci plan international bi, teg la fa, yow tamit nga liggéey fa liggéey bu rafet, daal di nag daal di replier ñëwaat Sénégal?
Waaw, sama turandoo Doudou Ndiaye Rose, bu may wax ci moom xëy na fii ba suba duma fi jóg, parce que sama turandoo moom laa njëkk a àndal à l'extérieur. Tournée bi ma njëkk a ànd ak moom Nancy la en 85, ak benn tubaab boo xamee ni moo doon promotrice tam, tubaab fakal la, damaa fàtte tur bi, mais tubaab bu mën a liggéey. Donc Yàlla mi dara tëwul, 85 ci laa commencé def ak sama turandoo tournée du monde, tour du monde. Donc après Béatrice donc moo njëkk a yóbbu sama turandoo tournée en 85. Après, par la suite, ci lañ commencé nag, ci la sama turandoo am benn manager bu ñuy wax Yurik Sera. Donc ñu dem ak moom tournée aussi partout dans le monde. Sama turandoo, man polyvalent laa fa woon, dama daan tëgg sabar, dama daan woy.
Macha Allah.
Donc tubaab yi bëggoon morceau bu ñuy wax Bambalaay laa bi. Xiin yi donc fu nekk ci àdduna, xiin yooyu yóbbu na fa sama turandoo Doudou Ndiaye Rose. Fu mu mës a dem it ànd naa ci ak moom, parce que man maa ko daan way. Donc Yàlla mi dara tëwul, moom daal leen rek nga ko mën a jooy mooy gàtt fan, waaye sama turandoo wax dëgg Yàlla xajaatoon na fi. Ah, man nag ku ne xam ne ni Doudou Ndiaye Mbengue aussi, man dama judd ci famille Gawlo. Sama yaay baayam Maysa Ndiaye Gawlo moo njëkk a way rajo Sénégal. Ba pare ma judd ci famille géwél. Sama baay bi nga xamee ne moo ma jur, Alaaji Balanaar Mbeng, nu koy baayam di Yuga Faali Mbeng, mooy baj géwélu Tiwaawan. Moom man dama nàmp tëgg sabar, nàmp woy, moo tax bu ci nekk polyvalent laa ci tubaar fakal la. Khadija, ma lay wax rek ni la fi ma jaar ak sama turandoo tubaar fakal la bari na. Fi ma mujjee jaar ak moom laa lay gàttal rek, mooy stade Wembley bi ñuy def benn tournée ak Miles Davis. Donc ci tournée boobu nag laa wayandoo ak moom. Miles Davis gis ma, daal di ñëw ci sama loge, daal di dama bëggoon ngeen wan ma ki doon way. Sama turandoo daal di may woo, ma ñëw, min ma kaay ñu ki yow lay seet. Ma ñëw, min dafa bëgg ma defal ko autographe.
Ndeysaan.
Miles Davis, ku ne xam na ni c'est un grand musicien.
C'est un grand musicien.
Donc ma yëkkati tubéy bi ma soloon, tubéyu Lagos bi, daal di koy defal autographe, daal di ko jox cadeau.
Macha Allah.
Donc après un mois rek ci la Miles Davis nelaw.
Ndeysaan.
Donc ci tournée boobu nag laa mujjee ànd ak sama turandoo Doudou Ndiaye Rose. Après nag bi ma ñibbisee nag Sénégal en 92 nag, ci laa commencé nag ànd ak benn tubaab bu ñuy wax Asawali, daal di dem Finlande.
Finlande.
Waaw, ci laa génnee sama cassette naa la jalala boobu ñu ma xamee ak Tukki Ndaw, ma génne fa ñaari CD. Donc ci laa ñibbisi nag, toog Sénégal nag, ni xaaral ma formé nag sama orchestre bopp.
Par la suite, directeur Abdourahmane Diop moo nekkoon directeur conservatoire, daal ni sama turandoo Doudou Ndiaye Rose, dama bëggoon Doudou Ndiaye Mbengue ñëw orchestre national. Ci laa dem, nu inscrire ma, nu auditionné ma orchestre national, daal di may jël comme chanteur principal.
Macha Allah.
Ma nekkoon fa aussi ak sumay mag, ñoom Modior Seck, ñoom Nicolas, ñoom Adolphe Coly, ñoom William Badji, Alaaji Ndiouga Dieng mi ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm, père Papa Seck Dagana. Donc ak ay pël yu baax, parce que orchestre national dafa amoon façon race bu ne. Amoon na pël, am na séeréer, Am na soninke, am na tukulóor, am na olof, am na joola.
Soninke. Bambara yi.
Am na bambara. Donc waykat yi presque mat na noonu, presque ay 18 waykat. Mais Yàlla dimbali woon na ma, chaque spectacle man ñi doon dem ci polyvalent yi ci laa bokkoon. Donc par la suite nag ci laa toog orchestre national 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans ba 9 ans nag ma formé nag sama orchestre bopp.
Macha Allah.
Daa di génne nag Rijal Group.
Rijal Group.
Waaw, Rijal Group. Donc après, par la suite, ci laa tukkiwaat encore dem Italie ak sama turandoo, mu soxwaat ma, ma ànd ak moom dem Italie. Bi ma demee Italie encore, ñu joué fa, def ñaari concert. Waa Torino soxla woon ma pour benn soirée bu mu leen waroon defal ci bar Masque, benn bar bu ñuy wax bar Max. Donc ma joué fa. Après dégg ni ngi may kayit rek, ma ni xaaral ma toog. Loolu moo andi 98 ma toog Italie, daa di toog nag, commencé nag. Dama lay ko résumé rek parce que fi ma jaar bari na.
Dëgg la.
Ah, dama ko dagg-daggal parce que sinon bu ma lay wax étape par étape.
Non, duñ fi jóge.
Xam naa émission bi du ci xaj.
Dëgg la.
Waaw, donc bi ma demee Italie aussi, toog fa. Yàlla def ma nekk fa ak sama jabar ak samay doom. Donc am naa ñaari doom yoo xam ne foofu lañ juddoo, bébé fa ak As Baba.
Ndeysaan.
Tey nag seen mag sax Xaadim Mbeng mu ngi leen rejoindre foofu, Yàlla na nu am jàmm ak seen yaay jan fa nekkal. Donc fa laa toog nag 9 ans ba caag ma toog xam ni fii aussi ci laa génne foofu Caatoo Caat.
Caatoo Caat.
Waaw, Caatoo Caat mooy traditionnel bi. Ak benn tubaab bu ñuy wax Marco Cimino. Donc ba ma fa nekkee toog fa ba caag ma xam ni fii daal li ma bëgg mënu ma ko fi am, ci laa ñibbisiwaat nag continuer sama groupe Rijal.
Rijal Group.
Waaw.
Ni nga ko synthétiser neex na, ndax xam naa ni lu naan lu neex du doy. waaye duñ la bàyyee pour doo fi jóge.
Waaw, loolu la quoi. Waaw, loolu la, loolu la, xam nga rek. Waaw, loolu la.
C'est vrai que t'as un parcours boo xam ne macha Allah, loo xam ne loolu édition spéciale lay laaj.
Parce que man 77 laa commencé way.
Gis nga loolu dafa yàgg.
77 maa ngi commencé way ci benn orchestre bu ñuy wax Takkarnaase. Boobu maa ngi am 14 ans, 14 at.
Takkarnaase. Loo nàmp la. lu nekk ci sa deret la.
Donc lu ma nàmp Waaw, donc sama tante Ndeye Marie Ndiaye Gawlo.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Noo doon ànd di way ci Waaw, di way ci ngénte yi ak takk yi ak mbappat yi, lamb yi.
Yàlla suuf oyof kawam. Yaay Lamine Nar Gawlo.
Donc Yàlla mi dara tëwul. Donc ak sama ndijaay bi ñuy wax Ablaye Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexunu. Donc dama judd ci way daal, dama judd ci way, bon.
Du ñu jógee ci cadre boobu nga xam ne def nga ko, tukki nga, génn nga sur le plan international, xam nga, émigré nga, ñibbisiwaat nga. Bi nga ñibbisee, lan nga def? Da nga nekkoon di commerce wala da nga nekkoon ci immobilier wala yaa ngi woon toujours ci li nga xam ne moo nekkoon Rijal Group bi nga xam ne da nga ko fi bàyyi waat, ñëwaat rejoindre ko, jëlaat ko, tegaat ko ci kaw mu taxaw?
Waaw, man mosuma def commerce, mosuma def lenn lu dul way rek.
Way kese.
Comme d'habitude, way rek. Bon, après ci la toog ba caag bi ma ñibbisee, ma rejoindre at sama orchestre.
Jëlaat ko, daal koy tegaat.
Daal koy tegaat.
Mu daal di teguwaat.
Waaw, man nag sama problème mooy du Ndiaye Mbengue toujours lay jouer. Waaw, man à chaque fois daan naa jouer Just for You.
Just for You.
Waaw, daan naa jouer aussi cosaan. Daan naa def aussi sama anniversaire chaque année. Mais li ci gënoon a am solo mooy fu may jouer rek dama koy préparer bu baax.
Macha Allah.
Ndax dama Yàlla daf ma jox ay clientèle yu am yu Yàlla baaxee. Ay personnalité. Am naa xale, am naa mag, am naa ndaw. Mais am na ci ñu bëri ñoo xamee ni fu nu fekk, fu nu dégg ni Doudou Ndiaye Mbengue dafay jouer, ay kilifa la ñu doon bëgg a ñëw toog reer, ànd ak seen soxna, toog reer, déglu Doudou Ndiaye Mbengue attentivement. Moo tax lu ci ëpp ma daan jouer Just for You.
Ok, Papa Doudou Ndiaye nag, gis nañ la ci langue politique bi. Gaaw sax gawlo nga, gaaw sax doomu géwél nga. Gis nañ la ci campagne bi nga xam ne marqué na Sénégal.
92.
Ñu gis la nga commencé politique. Commencé ci dugg.
Waaw, loolu
Kan nga ci doon jàppale ak lan moo ci nekkoon sa cible? Ndax boobu ba tey, 92 ba tey ba ni ñu nekkee, ñu ngi lay gis, macha Allah, politique am nga ci wàll, politique am nga ci loo xam ne def nga ko ci.
Ndax ci biir politique yëkkati nga ci baat, way ci way boo xam ne macha Allah. Léegi nga résumé ñu diggante 92 ba yegsi ci 2021 bi nga xam ne ci la ñu nekk de nos jours.
Bon, Yàlla dafa def avant 92, ay 86, ay 80, 80, waaw, 80, waaw, 89, 87. May ànd ak président nuy campagne ci àll bi. Mooy temps yi mu nekkee, temps yi muy soog a bàyyi PS, PDS, temps yi ko waa PDS sonulee. Donc Yàlla def na, bon, avant boobu dama doon def sama anniversaire au Théâtre national Daniel Sorano.
Daniel Sorano.
Boobu Ablaye Wade moo fi nekk. Bon, bu may def sama anniversaire aussi, da ngay tuddee président, tuddee premier ministre, tuddee nit ñi. Donc heure bu ma tuddee président Macky Sall, donc boobu mooy premier ministre, vraiment daf ma daan dimbali.
Ndeysaan.
Di ma jàppale, te boobu miinante wuñu. Donc Yàlla mi dara tëbul, ma toog ba càgg, Tabaski jot, ma ne xaaral ma dem ak sama benn xarit Buuna Mbaay, xaaral ma dem ziyaare ji ko. Boobu mi ngi nekk photo ambassade bi ne ambassade Italie. Foofu la këram nekkoon. Bon, ba ma demee ziyaare ji ko, après mu gis ma, daal may recevoir. Ma ne ko man nag dama ñëw pour remercier la barki démb li nga ma defal sama anniversaire.
Ndeysaan.
Mu recevoir ma ak jabaram, vraiment Marème Faye. Donc daal di may teral encore. Ma ne ko man dama ñëw pour remercier la, nga may teralaat. Mi ne ma waaw, yow man dama la mës a bëggal sama bopp.
Ndeysaan.
Donc loolu la sama relation ak moom demee.
Démarré.
Donc waaw, ba may dégg ni nga koy andil ay problème, yaayam gaañu. Bon, ma dégg ni yaayam gaañu la, sama nit la, ma ni xaaral ma taal sama oto. Boobu maa ngi yor oto bu doy waar sax, bu màgget. Ma ni xaaral ma dem ba Fatick.
Ndeysaan.
Daal dem Fatick jaale ji ko yaayam. Donc vraiment mu kontaan ci loolu. Donc ci la sama relation ak moom nag commencé di continuer.
Ndeysaan.
Donc lu muy def woo ma, vraiment lu muy kii woo ma, ba Yàlla mi dara tëwul, 89, ma dugg studio. Daal di koy wayal Sénégal jóg leen taxaw. Daal di def sama anniversaire, sama xaalis ma jël ko, man maa produit sama bopp.
Production bi yaa ko defal sa bopp.
Man maa Defal sama bopp, def sama duplication, def lépp, woo samay musicien, fay leen. Yàlla mi dara tëwul, cassette bi génn, cassette bi war a génn, ma jël CD bi yóbbul ko ko, mu déglu ko. Mu ne ma ah, way wi de neex na, waaye comme bu ma sañoon way wi da nga ciy yokk lii ak lii ak lii ak lii. Donc daal ma ciy yokkal ay parole, ma dem. Yàlla mi dara tëwul, ma way ko ko ci kattanu Yàlla, 89, 90, 91, 92, ci kattanu Yàlla mu nekk président de la République. Donc loolu ak cant la quoi. Donc bi Yàlla defee tey jii ma wayoon ko morceau bi, rajo bu ma ko mës a teg wala télé, dan ma naan duñ ko teg, dañuy ragal. Mais keroog bi Yàlla defee mu dégg wiiw président, nii la ma nit ñi doon def di ma yëkkati. Keroog CD bi amatul, te ba CD bi maa ngi ko doon jaay benn 5000 francs. Donc lépp lu ma ci defoon keroog rëccuwuma ko, parce que li gën a am importance mooy way bi ma ko way, Yàlla dimbali ma ci mu nekk président de la République, te ma way ko ko 3 ans avant muy nekk président.
Bi nga génnee ci plan international bi, dem ci niveau national, ñëwaat, dem immigré, daal di ñibbisi, ñu bëggoon nga faram-fàcceel ñu tuuti sa diggante ak ki nga xam ne tey mooy le président de la République du Sénégal, parce que gis nañ ànd bi nga xam ne àndoon ngeen ko ay année, ay année, ay année di dem ba tey Yàlla nga woy ko woy bu rëy, woy bu jéggi dayo, woy boobu nag macha Allah.
Waaw, loolu dem na.
Nan nga ñu ko mën a yëg-yëg la war a sentiment boo yëgoon rek yow en tant que gawlo woy ko sa nit, Yàlla daal ciy def ca baat ba barke, mu daal di nekk président de la République du Sénégal?
Waaw Khadija, xam nga comme li may wax ni man damaa war a gërëm Yàlla bu baax, ndax président Macky Sall, bi may Yàlla di booleeg moom, boobu premier ministre la.
Premier ministre.
Donc Yàlla mi dara tëwul, may def sama anniversaire au Théâtre national Daniel Sorano. Defe naa bu ma juumul 2008 la. Donc ma ne xaaral ma tuddee ko, tuddee Ablaye Wade. Yàlla mi dara tëwul, moom mu répondre ma, boole mag waa BSDA. Waa BSDA sax noo ma woon ni ma waa primature da la soxla. Ma dem fa. Vraiment mu jàppale ma, dimbali ma. Léegi Tabaski jot, ma ne xaaral ma dem remercier ko. Vraiment bi ma demee di ko remercier, mu yëg ni maa nga fa, mu recevoir ma, man ak suma benn xarit bu ñuy wax Buuna Mbaay, daal di may teralaat ak soxnaam première dame.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam. Donc bi Yàlla defee mu teral ma, ma ne ko man dama ñëw pour remercier la, ngay maa ngi ñëw nga may teralaat. Mi ni ma waaw, man du Njaay Mbeng, man dama la ma sa bëggal sama bopp. Ma ne ko ah, yow de defe naa ni boo ma bëggee benn, bëgg naa la fukk. Loolu la Yàlla defee sama relation ak moom. Par la suite nu dabal tuuti rek, yaayam daal di wàññeeku.
Ndeysaan.
Adja Kumba Cimbo, Yàlla na Yàlla seral ay yaxam.
Amiin, te ci barkeem.
Ma ni xaaral, comme dégg naa yaayam nelaw na, xaaral ma dem Fatick jaale ci ko. Bi ma demee Fatick, maa ngi fa fekk géwél yépp ñu nga taxaw.
Naa ba ngay dem yóbbu nga ci oto yu bees yi nga xam ne ñoo
Déedéet, boobu oto bu màgget laa yor.
Lan maa xant xant yooyu noonu.
Billaahi.
Di dëbb ak moom ba yegg Fatick.
Bu ma demee bu ma demee 3 kilomètres.
Maa du mu chauffé.
Mu Ma sottiwaat ndox.
sotti ndox. Yàgg na ci oto yu màgget.
Barke Mouhamad, may raam di raam di raam di raam ba yegg ci moom. Bi ma ñëwee, mu gis ma, mu kontaan. Ma ne ko xam nga man dama ko yàgg a woo président.
Ndeysaan.
Yàlla mi dara tuul, ma ñëw mi mu recevoir ma, daal di may wax ni il faut nga jël parole.
Ndeysaan.
Fekk boobu maa ngi fa tombé ak Farba Senghor mi ñëw di ko jaale si.
Farba Senghor bi nekkoon ci langue Ablaye Wade bi.
Voilà, très bien. Te boobu xale yi Fatick yi ni ngi jël ay xeer ni dañuy xaar ba Farba Senghor génn.
Ndeysaan.
Nu sànni ko ko, ndax boobu nu ngi commencé di sonal président Macky Sall.
Ndeysaan.
Te boobu Farba defoon na benn sortie boo xamee ni ci président Macky Sall, vraiment fi sortie bu doy waar sax. Président Macky Sall nag déy ma ni ma waxal xale yi Fatick yi, képp kuy sama gan ku fi ñëw, nan ko recevoir, nan ko gunge, bu ma dégg benn problème.
Ndeysaan.
Moom dafa mës a am yar, moom noonu la mës a mel. Ma jël micro bi jaale ko ni daal ni ko vraiment daal di wax ak xale yi. Ni leen président Macky Sall nee na. Boobu sax premier ministre la.
Ndeysaan.
Waaye man maa tàmm président bi rek. Man ko nee na ku fi ñëw di garam, nan ko recevoir, nan ko teral, bu mu dégg benn problème.
Ndeysaan.
Ci dëju yaayam bi, bu mu ci gis benn problème.
Tiis la ak naqar.
Xale yi Waaw, xale yi vraiment noonu ma ko noonu ko waxee. Noonu lañ ko defee, nu gungee Farba Senghor, man nit ñi ko gungee ba mu jël otoom dem.
Ndeysaan.
Ci laa bokk. Yàlla mi dara tëwul, ma ñibbisi nag. Bi ma ñibbisee, dégg ni mi ngi génn këram, bon, fële fi mu dëkkoon. Ma daal di daw. Bi ma dawee, ma ñëw fekk ko fa mu taxaw, mu ngi sol benn ensemble costume nii, simi costume bi teg ci jore, dese chemise ak pantalon. Ma ne ko: "PM, lu xew?" Mu ni ma: "Min ma jàmm rek, du dara, mais man damay déménager fii daal", parce que boobu ni ñu ko commencé di ko sonal.
Ndeysaan.
Après ci laa commencé nag, man lu muy dugg rek ma nekk ci ak moom.
Nga gunge ko.
Waaw, ma gunge ko fu muy dem, lu ma dégg ma nga ca. Ba keroog bi ne dañ koy yóbbu central. Këram laa nekk fii Point 1 ba 6 heures du matin.
Looloy xam sa nit, loolu mooy yëg sa nit. Loolu mooy dooleel sa nit.
Très bien, ba 6 heures du matin, man ak suma jabar.
Ndeysaan.
Fa la nu nekk ba 6 heures, ba ni ñu koy yóbboo, maa ngi ñoom a ànd ak Moustapha Cissé Lo mii.
Ndeysaan.
Ak ñoom bari na daal, tubar fa kàlla. Man ay boo ko laalee keroog ñu ngi ni bi ñu yeggee ba chambre de commerce. Ñun doon sànni lacrymogène yi ban dugg biir chambre de commerce, ci laa bokk. Donc bi Yàlla defee nag mu nekk ensemble tamit, gis nga nu koy commencé andil problème. Man fu mu nekk rek ma nekk fa.
Nga topp ci ginnaaw.
Ma topp ci gannaaw, waaw, lu muy yëngutu rek ma nekk ca. Ba Yàlla mi dara tëwul nag, mu génn nag PDS, ma génn ànd ak moom. Yàlla mi dara tëwul, sama xel ñëw ni kii daal, xaaral ma utal ko benn way woo xamee ni comme ni nga commencé def ay porte à porte. Te fu nu dem dan ma naan du Njaay Mbengue wayal. Waru may way benn morceau lu dul wayam daal.
Dëgg la.
Ci laa xalaat way wi: Sénégal jóg leen taxaw, Sénégal ñu ni Macky am na ndam, ma ni Macky Sall mu Adja Kumba Cimbo bu ko neexee lëmbee.
Bu ko neexee
Waaw, maanaam boobu damay wan nit ñi ni kii kenn mënu koo tuumaal.
Tuumaal.
Way wi loolu lay signifier, maanaam nit la koo xamee ni fu ko neex lay jaar.
Liggéey na liggéey bu rafet.
Bu rafet.
Liggéey na. Wàcc, waaye teewul ñu topp ko ci ay tuumaay dara.
Voilà, très bien. Ba maire bi nga xamee ne moom la amoon sax, nekkoon maire Fatick. Daf koo gedd sax, bàyyi kook ñoom, ni nag ànd naa ak Yàlla.
Loolu mooy doylu.
Waaw, daal ni woo nag, daal ni képp ku na ma bëgg a ànd ak man, na nga ñëw Ànd ak man ci ni ma mel.
Na nga ñëw ànd ak man ci ni ma mel.
Waaye man aw ma aw lu may jox nit wala lu may jox nangam. Ñun nit ñu ànd ak moom ci ngor googu.
Ca na mu mel moom tamit.
Waaw, ca na mu mel.
Nit ka na mu mel, ci ni mu mel noonu ngay ànd ak moom.
Noonu ngay ànd ak moom. Ma gis dëggoom ak waxam, te xam ni lu mu wax dina ko def. Ma gisit nit ku am yërmande la. Ma gisit nit ku ma yëg la daal, nit ku ma fonkoon la. Nit ku ma jox sama gëdd. Donc ma ni xaaral, kii daal vraiment rus naa di dellu gannaaw, comme que gars yi génne nañ ko, te maa ngi daan ànd ak moto, lu ma daan def daf ma ci daan fekk.
Ndeysaan.
Te boobu moom ci au pouvoir la ne. Ba ni mu nekkee ensemble damay dem bureau. Donc ba ni ñu ko dàqee ensemble, kii daal xaaral ma da ànd ak moom. Ci laa ñëw nag waxtaan.
Loolu mooy engagement.
Waaw, ci laa ñëw nag waxtaan ak som papa. Sam papa ni ma du Njaay, man ko am, mi ni ma nguur kenn du xeex ak moom.
Dëgg la.
Man ko may papa, man président Macky Sall, Yàlla ma ko bëgguloo, muy sama xarit.
Ndeysaan.
Te comme gars yi dañ ko commencé sonal, dama lay avertir ni la daal man bis ni ki tey man moom laa àndal.
Maa ngi ci langue politique.
Maa ngi ci langue politique bi, loolu ma dugal ci politique.
Moo la dugal ci politique. Waaw, gis ngeen sànq bi nga xam ne Doudou Ndiaye Mbengue mi ngi wax toujours, dañuy wane ni biir parti yi xuloo mën na am, xeex mën na am, mais ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li firndeel li nga xam ne diggante bi nga xam ne Farba Senghor jote woon na ko ki nga xam ne tey mooy le président de la République du Sénégal, ñu am dëcc, mu am dëcc, yaayam gaañu, noppaliku, mu bàyyi lépp daal di dem jaali ji ko. Loolu mooy wane ni Sénégal, macha Allah, dëkk teraanga la. Dañuy xiiroo, ŋaayoo, waxante lu ñaaw, mais su nit ki amee naqar rek, kenn ki day bàyyi lépp lu mu doon def, fàtte lépp, ñu ànd seeg moom. Loolu nag ñu ciy rafetlu trop, di ci rafetlu trop suñu mag, suñu maam yi, mag yi nga xam ne macha Allah liggéey nañ ko, jëmbat nañ ko fi, bàyyi ko fi. Ay Doudou Ndiaye Mbengue, bi ñu disee loolu lépp am ba mu faloo tamit, macha Allah, ngeen continuer di ànd. Di ànd. Man am na lu ma anecdote bu ma xaw a fàttaliku. Mooy bi ngeen ñëwee Thiès, ñëw ndeysaan, sama yaay ji Nabu Njigéen, sama yaay Jaw Faraak ma joxoor mi nga xam ne moo nekk ci wetu Talla Sylla, madame le maire, maa ngi lay nuyu, Jaw Faraak ma joxoor, tey népp lu ma mel rek yow la. Ñu des ba ngeen ñëwee mu metti, xeexante ba, xuloo ba, lekk yoo doyul woon, mënuñu woon may géwél yi xaalis amul. Nabu Njigéen daw awee ne la, sama yaay daw awee ne, yow nga taxaw ci digg bi, ñoom saa neex ñi ngi fa woon, ay ñoom Cheikh Ndiaye. Donc tey lépp neex, ndax bi mu ko jëlee des na ci sa bopp, ndax mën nga ànd ak nit mu yor, après beddeeku wara mu fàtte la. Ndax bi ngeen ko gungee 2012 boobu, ndeysaan, ñu fekk ko ca Radisson, jox ko ndam li, ne ko tey yaay le président de tous les Sénégalais. Nan nga dundee après ak moom? Ndax daa nga ko mën a gis, ndax daawul metti, ndax bi nga xam ne nekkul woon dara yéen a doon nekk, du nekkee njiitu réew, dafa am loo xam ne day nekk ci kawam, day am ay nit ñoo xam ne ñooy nekk ci wetam, muy cellule de communication bi nga xam ne moo koy ëmb. Ndax daawul jafe pour nga mën a ñëw ci biir palais bi, ñëw seet si ko comme ni ngeen doon def, toog naan ataaya, waxtaan, lekkandoo cere ensemble vendredi war dara?
Waaw Khadija, xam nga lépp sant Yàlla la. Au début, wax dëgg Yàlla, bi muy soog a nekk président de la République, recevoir na ma benn yoon, recevoir na ma ñaari yoon, recevoir na ma ñetti yoon. Lépp ak parce que man dama yoroon benn mouvement bu ñu doon wax M2 M2Y, M2Y. Donc ànd dooleel président de la République. Mouvement bi dama daan def réunion chaque mercredi, comme ni ñuy defee conseil des ministres. Man noonu laa doon defee réunion sama kër. Dama daan togg añ, dama jëndoon benn car spécial pour muy déposer sax suma ñi nga xam ne ni ñoom laa bokkal Mouvement bi.
mouvement bi.
Donc bi Yàlla defee nag, àdduna di dox, di dox, di dox, wax dëgg Yàlla, dem naa ba xëy na sama gisante ak moom yombatul.
Di wàññeeku.
Waaw, muy wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku ba donc bi ma demee tamit ba ma xam ni aussi xëy na gis ko léegi jafe na ci man. Bon, xulóowuma ci, xeexuma ci, neexul nag. Waaw, bu ma sañoon di ko gis de temps en temps sax. Waaye bi ma demee aussi ba xam ni aussi gisatuma ko tamit, dama ànd ak sama ngëm Yàlla te xam ni lu sotti bari borom.
Dëgg la.
Waaw, donc di liggéey suma liggéey. Bon, maa ngi ci samay business. Parce que aussi mënuma dépendre aussi sama lépp ci président Macky Sall.
Dëgg la.
Parce que avant moom aussi man artiste la, dama daan tukki di dem ak a ñëw. Donc di def samay affaire.
Dëgg la.
Donc Yàlla mi dara tuwul, surtout boo amee ñaani way jur. Am na yu bëri yoo xam ne aussi waroo dépendre ci benn nit rek quoi. Donc bi ma demee aussi ba xam ni aussi ñi ko soxla ak bari na, te gis ko xëy na jafe na. Donc yàqul dara su ma diggante ak moom. Ba tey ji laa gën a ànd ak moom, tey laa gën a nekk ak moom. Bu ma yoroon benn carte di ko sànni it, moom laay sànnil carte, parce que sama kóllëre la, sama xarit la, suma lépp la. Donc dara mënul yàq sama diggante ak moom. Waaw, mais nag ku sañoon aussi nit ki nga àndal loon ba dara dul dara. Ku sañoon aussi bu di ko gis de temps en temps, loolu la quoi, mais amul benn problème.
Mais dañ doon dégg ñu naan non, Doudou Ndiaye Mbengue dafa am problème ak Macky Sall, Doudou Ndiaye Mbengue dafa am problème ak Marème Faye Sall, Doudou Ndiaye Mbengue léegi dañ ko dàq, bokk nekkatul, bokkatul ñi nga xam ne du président. Yow dañ doon seetlu fi nga xam ne fu président mosoon na nekk, yow yaay njëkk a jéeg, di nga bokk ci ñi koy dalal, di nga bokk ci ñiy yuuxu. Ndax nit ku ne am nga sa gawlo, am nga sa géwél.
Non, man kañ ñeel balaa fu nu mës a ànd. Man rek maay géwél bi àndoon ak moom, waykat bi àndoon ak moom ci ñuy way.
À part Farba Ngom.
À part Farba Ngom.
Farba moom mooy léppam.
Dëgg la.
Mais nag man, à part artiste yi boo fi gis fii, man rek maay Doudou Ndiaye Mbengue, artiste boo xam ne man maa àndoon ak moom 92, avant 92, 2000, 2000, 2000, 2008,
2008. 2009, 2010,
2011, 2012, ba mu jël président bi, man rek maa àndoon ak moom ci.
Di téye micro central bi di ci way.
Dem pour campagne ci àll yi Ndar ak fu mu mën a doon, danaan woo leen Doudou Ndiaye Mbengue. Donc man maay ñëw, bu ma ñëwee, président mooy toog nii, grand kii Youssou Mbaye, garde corps am. Moo daan toog nii. Bu ñu ñëwee min ma président nee na nga pare. Man maay way ba pare.
Yaa doon njëkk yéeg.
Wax, bu ma waxee ba pare, ci laa koy soog a jox micro bi, moom mu wax, nu tëj.
Mais kon amoo leen jote woo leen, xuloo woo leen, amul benn gisu roche boo xam ne am na boo xam ne seen diggante?
Ah, yëguma ko de.
Yëgoo ko kon.
Parce que man.
Jote woo tamit ak jabaram, parce que jabaram moom sa jigéen la woon.
Non, yëguma ko de. Jabaram de, yëguma sax lu ma sa wax. Moom sama jigéen la, sama xarit la. Franchement, keroog bi sama yaay feebaree fii, yónnee na fi 2 millions, yónni madame Mbengue mu ñëw seet sama yaay.
Ndeysaan.
Mais yooyu yëpp, nit ñi ñoom, xam nga, du ñu bàyyi weer ci fanam. Waaw, te sénégalais, na ma Yàlla baal, di ma la ko mën a wax rek, sénégalais dafa soxor. Sénégalais, na ma Yàlla baal te jéggal ma, ba ñu ci baax da leen di wàññi.
Dañ leen di wàññi.
Waaw, dañuy gis nga ànd ak nit ba dara dul dara, nu bàyyi ba mu sotti, nu ñëw di la waxal sax loo xam ne yow fa yow a yegg, fa mën a yeggu fa.
Kon amaana am na ñoo xam ne dem nañ ci moom wax loo xam ne yow yëgoo ko, wala du loo xam ne yow ci sa biir gémmiñ la génnee.
Non, man gëwuma sax ni nit mën na fa, man nit mën na ma waxal dara ci président Macky Sall loolu. Doudou Ndiaye Mbengue moo gëm président Macky Sall. Doudou Ndiaye Mbengue moo am ngor.
Ay soppeeku nag am na de.
Moo am, moo fidèle. Man ñu bëri dañ may teral ndax fidèle gi ma fidèle sama diggante ak moom. Sa yaay la la ma bëggee.
Moom de la la bëggee.
Loolu la ma bëggee.
Sa yaay taxoon mu fekk Cees mu lalal leen lu ne.
loolu dong la ma bëggee tey jii ba. Ba lay takk mi ne ma Doudou Ndiaye, il faut nga ñëw ci takk ga.
Dëgg la.
Donc ñu bëri ni nga ma bëgg ndax fidélité bi ma am ci suma relation ak moom. Xanaa xamoo Khadija, man ñi Ablaye Wade njëkk a woo ci ay waykat fii, man ci laa bokk.
Ah, loolu moo xaw ma ko woon.
Man jour boobu moom këram laa añee ceebu jën bu weex, man ak sama grand frère bu ñuy wax Habib Mbeng. Bi ma Ablaye Wade woowe, mënoon naa dem palais dem jëli la ñeneen ña dem di jëli. Waaye man sama ngor mayu ma may dem palais te waxtaanuma ak président Macky Sall.
Ndeysaan, loolooy gore.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jour boobu këram laa añee.
Rawal.
Fa laa fekk Moustapha Cissé Lo, fa laa fekk bari na keroog ki nga xamee ni mooy Moustapha Cissé Lo. Keroog ni mu wax ni ma ñun ñëpp lañu woo du Njaay. Ma ne ko ah, man de président Ablaye Wade moom bind lettre, dafa bëgg recevoir pour teral ma. Waxul sax, xam na ni moom man mënuma laa bàyyi yow. Waaye dafa bëgg recevoir pour teral ma. Xam na la président Macky Sall tontu: tu as des besoins, mais man du ma la tere, mais je sais que tu as des besoins.
Ndeysaan.
Boo mënee dem Bu la neexee mën nga dem, bu la neexee dem nga toog, waaye man du ma la tere.
nga dem.
Waaye daal xam naa ni sama nit nga. Ma ne ko man bu ma doon dem du ma la tàggu kan damay dem. Ba léegi sama tànk dëggul ci recevoir ba. Tey am na ñu bëri ñu mu recevoir ñoo xam ne tey ñu ngi fii, bu Macky Sall woote ñu ñëw taxaw.
Ñu jiitu.
Noo jiitu ñëw taxaw, man nu jël ma teg ma fee ca gannaaw.
Nga doyloo rek.
Ma gëm Barke Seexul Xaddim.
nga doyloo ko tedd ki rek. Waaw, loolu am na.
Te xam ni taalibe Sëñ Bamba moom Yii ñàkk ko dara.
du ragal dara.
Waaw, di ko ñaanal nag toujours fu ma toll rek.
Di ko ñaanal.
Di Ba tey maa ngi ci gannaaw.
ba tey yaa ngi ci ginnaawam. De près ou de loin.
Gannaaw suba, gannaaw waati suba, ba tey maa ngi ci gannaaw.
Kon yaa ngi waajal fentaat benn way ndax léegi campagne yi ñëw.
Ah, ci kaw mu recevoir ma balaa campagne ji ñëwaat.
Kon président Papa Doudou Ndiaye Mbengue mën na la fentalaat way, ndax nit ku ne sa gawlo nga am, nit ku ne sa géwél nga am.
Bu nu ma ba ah, bu nu ma fi bàyyee nag dem jëli ñeneen nu way it du tee fu mu ne rek.
Moom ngay sànni carte.
Ma ñëw sax ma ñëw taxaw ci gannaaw.
Kon nag yéen a ko dégg sur le plan international, sur le plan national.
Mais daal Olof Njaay nee na la nga jàppoon ba mel nii.
Bu ko bàyyee ti
jig na la. Ba ñu démb bu nu nangoo tey seeni pexe jubul.
Dëgg la.
Gaaña bañoon daaw bu nu la wëree boo ko nangu ren seeni pexe jubul.
Mais lii rek way la.
Ah, way naa ko ko. Wax naa ko ko, nee naa ko am na fi nit ñoo xam ni seen wax yi na neex ba lu nu wax nga gëm. Maytul ma nit ñoo ñee président yenn saay bu nu wax nga gëm. Waaye gëm ñi xool leen na xool ñi gëlëm, moonte ñii doom yaay gëlëm te sanku nam seen xel. Waaye boo seetee coono du wàcc seen xol.
Moonte kii doom yaay ngëlëmte sanku nam xelam. Am na fi nit ñoo xam ni bu nu sañoon président du nekk sax chef de quartier.
Bay nekk chef de canton.
Ba nekk chef, ba nekk président de la République. Am na ñoo xam ne waaw, bu seen ba ñu démb déggoonu ni ba ñu démb bu nu nangoo tey seeni pexe jubul. Gaaña bañoon daaw bu nu bokkee nangu ren seen pexe jubul.
Loolu olof la.
Ah, mais c'est ça.
Bu garaaw sax.
Man loolu wax naa ko ko bu ma daan way sax morceau bi daf may wax naan bu ko way.
Président, li dinañ la ko fentalaat de.
Waaw, dafa naan Nanu way Sénégal jóg leen taxaw, parce que morceau bi boo ko way dafa am ñu bari ñu muy frustré.
Ndeysaan.
Effectivement, parce que morceau bi réalité la.
Kon nag président
Te bi ma ko koy way boobu lii amagul.
Li xew ni.
Li xew ni léegi, li xew ni mooy lan? Ña nga xamee ne ñoo nekk noonu moom démb.
Ñoo nekk ci ginnaaw.
Noo ne ca gannaaw.
Ñi nga xam ne ñoo bañoon ñoo ñëw jege ko.
Ñi nga xam ne tey Ñoo bañoon tey noo ko jege.
Ñoo ko wër. War ko nombo.
Mais loolu Ça veut dire quoi? Mais da ngay ànd ak Yàlla rek, xëppi sa bët di xool te xam ni aussi man def naa sama devoir. Li ma defanteeg moom ci kàttanu Yàlla fii ba samay sëtaati sëtaati sët dañ leen di wax ni leen seen maam Doudou Ndiaye Mbengue moo woyoon président Macky Sall 3 ans avant muy nekk président de la République. Loolu ndam na ci man. Tey boo ko woyoon tey mu échec, fan laa jëm? Waa tey président Macky Sall tey bi may ànd ak moom, ñu may woo may bañ.
Coow lay topp.
Tey jii bu ma àndoon ak moom tey, tey nekkul président, man dama doon delluwaat immigré de, dama doon dawaat dem Europe. Mais heureusement que Dieu fait, Yàlla ci kattanam ak ndimbalam, ma koy gërëm moom sunu borom. Dama ni Sénégal jóg leen yëngu ni lu tax ma ni Macky am na ndam. Gars yi ni kii xanaa dafa dof. Sama papa woo ma ni ma yow da ngay xar wala lan, yow da nga dul tey. Ma ne ko papa, ma ne ko xaw ma ba fa muy mujj de, mais papa kii dina nekk président de la République.
Le président est là.
Barke alxuraanul karim, saraxe naa ay nag lu ma mës a wayaan, lu ma mës a way, fu ma mën a doon. Buñ ma nee du Njaay Mbeng, allo, ma allo, ma xool président mu génnee sarax nangam. Barke alxuraanul karim, maa koy génnee te duma ko ko laaj, parce que bu ma ko ko waxee sax xam naa du ko gëm. Mais damay dem génnee samay sarax teg ba ni ma àndee ak moom sax campagne, damay jekki sama téléphone sonné. Ñu ni allo, du Njaay, yaa ngi ànd ak président? Man waaw. Ñu ni wax ko na saraxe nangam ak nangam. Ma ne man du ma ko ko wax. Léegi nag est-ce que man mën naa ko def? Ni waaw, mën nga ko def. Ma ne d'accord, amul benn problème. Daal di dugal wari boobu, wari moo fi ne.
Wari.
Daal di dugal wari ni sama jabar wool diw ak diw ne leen nan dem foora léegi, nan ma jëndal nag, nan ko def saam ñaata nangamu saam, nu saraxel ma ko léegi. Te def naa ko maintes reprises te mosuma ko cee wax. Tey laa ko soog a wax ci programme. Barke Cheikh Ahmadou Bamba. Boobu am na ñu bëri ñoo xam ne ni ngi gas di suul pour président Macky Sall échec. Tey ñooñu ñëpp tey noo ko def nii.
Ñi Dakar TV International la génne. Papa Doudou Ndiaye yàgg na di génne ay sarax, di génne ay nag, di ko génneel ki nga xam ne tey moo toog ci njiitu réew mi. Njiitu réew mi nag, ñu ngi lay nuyu. Suñu papa nag dafa bëgg nag nga recevoir ko, ngeen toog waxtaan. Su ko defee nag mu daal lay fentalaat woy bu bees. Du ko defee nag amaana comme mooy sa gawlo te moo la mayoon nga yéeg daal di jël li nga xam ne nag mooy nguur gi.
Ah déet, Non, Yàllaa ko yéegal, man yéegaluma ko de.
Yàlla rek a xam. Kon bii déedéet.
Yàlla daf ma cee boole rek.
Mais Doudou, gawlo dafa am bu njëkk ba, xam nga dañ doon wax nit da ngay am gawlo.
Waaw, non, mais xam nga lan xamul lan nga xamul ci sa baay bi.
Nit da ngay am sa géwal. Ah, du ma réeree na ma mbir de, xanaa mu feeñ fii ci biir Dakar TV rek.
Du ma tox cigarette, du ma naan sàngara, du ma mooy Yàlla. Sama yaay ji toog ci néeg bi xam na ko. Barke alxuraanul karim, du ma tiim ku dul sama jabar.
Rawal.
Ndogooguma, damaa wor waxtu Yàlla du ma raw. Sama yaay ngi nii ci néeg bi, fexe naa ba sama yaay bal na ma aqu nàmpal. Sam papa bi ma jur nee na ma loo dugg lu ne Yàlla def ciy def barke. Man dama am ñaani way jur, moo tax ku ma àndal nga jël pay.
Macha Allah.
Ku ma toroxal da ngay tot. Barke alxuraanul karim, bëgguma sax di mere nit man, parce que bu ma ko meree rek, bu ma meree nit, bu ma la gisaatee rek, barke alxuraanul karim, dama lay yërëm, damay tiit, damay naan kii lan moo ko dal. Moo tax bëgguma di mere sax nit. Président Macky Sall nag, Yàlla moo nu boole.
Ndeysaan.
Man ak moom ak soxnaam ci ànd bu sincère, ànd bu sincère. Waxuma kaay, waxuma ko maa ngi, waxuma ko ni damaa bëgg jël ma. Yàlla moo nu boole. Du ma Sàmba, du ma Demba. Moo tax damay ànd ak moom ba jusqu'au bout.
Kon jeex na.
Kenn mënu maa tàqale ak moom.
Doudou Ndiaye Mbengue ak président de la République du Sénégal ba fa mu yem daal neex. Léegi nag ñu des li nga xam ne nag la mën a réew mi, li nga xam ne nag freiné na li nga xam ne mooy musique sénégalaise, musique internationale, taxawloo na liggéey yu bëree bëri bëri bëri, que ce soit dans le secteur informel, tënk na daal Téye na àddina ci diggu loxoom, muy Covid 19. Lan nga ñu ci mën a wax? Lan nga na ci mën a sensibiliser nit ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan? Su ko defee ñu def ko rek ak ñaan yi nga xam ne war nañ koo def, nga xam ne mu daal di dem nag, nit ñi daal di delluwaat ci seeni activité.
Xam nga lan moo tax Yàlla wàcce lii ci àdduna bi, Khadija? Yàlla mooy wane boppam. Wor yi bari na. Naxante bi bari na.
Dëgg la, ñaar.
Waaw, dóorante bi bari na.
Ñett.
Bon, iñaanante bi la même chose.
Booboy ñeent.
Soxorante bi doo comprendre. Ñàkk jaamu Yàlla bi. Mooy Yàlla yi.
Mooy Yàlla yi. Ak naka sudul noonu yi ñuy dis yi nga xam ne dañ ko doon dégg rek ci tubaab bi.
Exemple.
Léegi dafa bëri ci sunu réew.
Waaw, léegi yaa ngi gis borom kër bu am jabar, am ay doomam. Ndeke borom ñaari tur yi la.
Ñu war a waxtaanee li nga xam ne mooy la dégradation des mœurs, li nga xam ne di ëmb na perte de valeur yi, li nga xam ne ëmb na ñaawteef yi nga xam ne dañu ko daan dégg, nit ñi dañ ko doon ruus sax di wax.
Di wax.
Léegi dafa am ñu dis li nga xam ne mooy ndaw yi ak internet yi, mais jëfin yu bon yi nga xam ne dañ koy dis léegi, te bu njëkk ba nit jommoon na sax bokk ci loolu, war a léegi dañ koy exposé di wane ne ca la ñu bokk te duñu nëbbatu.
Khadija, lii fi ñëw, bu koy corona, mbugal la bu Yàlla wàccee ci réewu àdduna bi yépp nag, waxuma la Sénégal rek de, partout dans le monde.
Parce que c'est international, ah.
Parce que dañu war a delloo suñu xel suñu borom. Suñu borom boo ko gëmee ba pare, da ko war a wóolu, mais tu fais du n'importe quoi. Khadija, corona Yàlla na ko fi Yàlla jële, mais il faut que ñu jaamuwaat Yàlla, il faut que ñu delloo suñu xel suñu borom, il faut que ñu yéenante jàmm, il faut que ñu bëggante. Sénégalais mooy, na ma Yàlla baal te jéggal ma, mooy nit ko soxor koo xamee ni du ñëpp nag. Gis tey du Njaay Mbeng àndoon ak président Macky Sall démb. Ah, kii dañ leen fexe ba yàq digganteem ak président Macky Sall. Waaw, bu diggante boobu ngay yàq, yow lan la lay jëriñ ëllëg?
Mais da nga nekkoon sànq ci point bu am importance bi ngay wax ci wàllum li ma la doon wax sànq di ko bamtuwaat ci suñu émission nii la dañuy waxtaanee li nga xam ne ci semaine bi mooy la dégradation des mœurs. Doo déggee dégradation des mœurs nag, mooy ñaawteef yi nga xam ne dañ ko doon dégg, ñaawteef yi nga xam ne dafa am la jeunesse ak internet bi. Ñu gis tamit perte de valeur yi nga xam ne am na ci yar yi, waaye tam ñu gis naka sudul noonu yoo xam ne nit ñi dañ koy ragal a wax, war a sax amaana neexul sax dégg ci dégg-dégg. Ah, da ngay jékki-jékki dégg ñu ne la xale bu góor bi am na 5 ans, di violé na ko, góor moo ko violé. Ñaawteef boobu noonu, papa, nan nga ko disee te ay kilifa ñoo koy def, ay mag ñoo koy def?
Khadija, mooy li ma la wax rek, si nga ne ma Yàlla bal te jéggal ma, tànk jàpp nu ci nit kuy góor, ponkalum góor jëmm taxaw di violer xale bu góor bu ndaw, nu jàpp la, yóbbu la stade de l'Amitié, taal la ba nga tàkk. Loolu non, mais c'est normal, loolu du fi dañ, parce que tey jii ni ma Yàlla bal te jéggal ma, li nëbbu sax moo ëpp li feeñ. Da ngay gis, dama déglu tës temps yi passé, benn xale boo xamee ni ah, ndijaayam bi bokk ak yaayam ndey ak baay moo ko violé, góor góor. Mais c'est grave. Léegi nag boo bëggee wax ñu ne non, comme mbokk la, boo leen ko waxee dañ koy tëj, nan bàyyi. Mais dañ ko war a jël au sérieux. Kooku dañ ko war a tëj à vie, xam dootul génn, parce que bu génnee dina ko def beneen xale. Loolu moo tax Yàlla wàcce musiba yii.
Muy Covid 19 bi nga xam ne moo lëmbee àdduna.
Tant que yaa ngi woote ni jullit laa wala chrétien laa, war a doxal li la sa religion digal, doxaloo ko, di nekk ci nemp di def lu la neex. Mais Covid bi, mais xoolal, am na ñu bëri ñoo xamee ne dañ ko yor sax, nekk dend ak doomu aadama boo xamee ne yoru ko, duñ ko sax wàll. Xam nga lu tax? Kooku taxu leen a jóg, dafa am ñu ko tax a jóg. Covid bii, ñooñu tant que jeexul, Covid bi du fi jóge.
Ñooñu ñëpp quoi.
Ñun nag Yàlla buñ ca bokk.
Yàlla ci Yàlla.
Waaye daal li gën a dal xel mooy góor day dox doxinu góor, jigéen day dox doxinu jigéen. Mais c'est ça la réalité. Mais bëgg a nekk jigéen ni góor la, bëgg a nekk góor ni jigéen la.
Kon daal góor ñi nañ ko góoral, jigéen ñi nañ ko jigéenal.
Mais c'est ça la réalité. Mais yow da ngay gis benn jigéen sax yokk boo xam day solo comme góor, nga ni waa kii est-ce que jigéen la? Man des dal na ma ci benn Auchan bu ma doon jënd keroog Castor, Ma gis benn boy bu wàcc ci moto. Billaahi Khadija, barke Cheikh Ahmad Bamba, sama doom ma ne ma: "Papa, xam nga ki jigéen la de." Ma ne ko: "Nga ni lan?" Min ma moo ne jigéen la de.
Adduna bi waaj a tukki.
Non, ah non, addunaa bëgg tukki. Xam nga bu ñu demee tey ba jigéen nga koy jaawale góor. Mais adduna mais c'est grave.
Loolu Loolu yéeme na trop.
Ngay gis góor muy dox nga ni kii est-ce que góor la? Mais Khadija, c'est loolu, c'est trop.
C'est horrible.
C'est trop. Loolu war loolu amul woon. Am na ñu bëri ñoo xam ne amul woon fit bi, mais léegi da nga leen di gis ci téléphone gi, ah, ñuy wax di encourager xale yu tuuti yi. Mais xale yu bëri fii ay góor jigéen la léegi, parce que na ma Yàlla bal te jéggal ma, dañu bëgg xaalis, bëgg solu, bëgg oto bu rafet, bëgg sañse, bëgg jox ak bëgg yor xaalis bu dul jeex. Mais boo liggéeyul, mais ci tentative yooyu da ngay rek ngay tombé. Te ñi leen di def loo li leen di def loo loolu, ñu ngi fii, ay kilifa yu mag la ñuy doon, yor xaalis bu dul jeex, dugg seen oto di wër xale yu tuuti. Na ma Yàlla batte jégal ma, mais fa lañ ko teg? Fii li réewu jullit la. Am na yoo xame nii man de, barke Alxuraanul Karim, bu ma Yàlla dénkoon réew mii, billaahi wallahi taala, lu bari dina fi jóge. Barke Alxuraan, je m'en fous, parce que quand même réew mu Cheikh Ahmadou Bamba tëdd, réew mu mam Alaaji Malick tëdd, radiyallahu taala, Réew mu maam Cheikh Omar Fouti yu tëdd, réew mu Baye Niass tëdd, réew mu maam Limaamul Mahdi yu tëdd, doy na.
Radiyallahu taala.
Mais nag nañ leen xool nag bu baax li ñuy def tamit. Duñu ay yëfër, dañu yar ci diine. Chrétien bi sax da nga ko yar ci diine. Donc Sénégal da ngay gis jullit ak catholique nekk benn. Ñuy añandoo,
di reerandoo, di njogonaloo.
Di njogandondoo.
Du ñu xewlee kii dem, kii dem.
Ñoom seen tabaski bu jotee dañuy génneel suñuy Ngalax andil nu.
Ngalax.
Ñun bu tabaski jotee, man am na ci chrétien, samay xaritu chrétien yu bari yoo xam sama kër yu tabaski.
Ñu daal di saaf, daal di daal di yónnee.
daal di saaf, toog, Àndandoo, solandoo suñuy yëre.
Yëre olof.
Boo bu la nee kii chrétien la sax, doo ko gëm.
Doo ko gëm.
C'est ça la réalité.
C'est le Sénégal.
C'est le Sénégal. Mais nag nañ ci boole aussi
Defaraat, defaraat, defaraat.
Defaraat Toogin wi, defaraat jëfin wi, yéenante jàmm, bëggante te Yàlla tax. Mais Khadija tey gis naa ko nekk na ci bee télévision, wala Khadija maa ngi moom ma yorandoo, màggandoo, wala noo bokkandoo benn koñ. Khadija mi ngi may bëgg a romb. Khadija, il faut que ma am ku ma ko booleel, kooku yàqal ma addunaam. Mais ça veut dire quoi?
C'est le monde à l'envers.
Ça veut dire quoi? Man de, barke Alxuraan, dama naan lu ma yéene nit Yàlla naa ci jiitu, waaye lu ma nit di yéene ci lu bon, Yàlla na nga ca pëtëx.
Dugg ca biir.
Ca barke Alxuraan.
daal lay Suul.
Mais c'est ça la réalité.
Waaye nag Papa Doudou Ndiaye, lan nga xam nag ci li nga xam ne mooy vaccin yi nga xam ne dugg si na ci biir réew mi, ñu des suñu njiitu réew def ci ay milliards dugal si ko ci Sénégal pour nit ñi vacciné wu? Yow, ban message ngay lancer la population sénégalaise, ñu dem vacciné wu ji, ñu dem wuti ji vaccin yi def ko loolu ni ak port de masque yi ñu koy farataal ba pare? Nga wax ñu tamit tuuti ndax président warta mën a yokk heure bi tuuti, war a mu kii ko daal.
Non, bu nu Yàlla, comme Yàlla dimbali nañu, ñàkk yi ñëw na. Man de ragaloon naa. Waaye ba ma gisee mu ñàkku, gis Pa Mansour ñàkku.
Ndeysaan, kenn du moom.
Waaw, gis Ablaye Diouf Sarr ñàkku.
L'incontournable de sa génération.
Du Njaay Mbeng moom léegi joxe na accord. Yéen rek laay déglu, heure boo leen ñëwee ñàkk man na ñëpp ñàkku, man daal foog laa yem.
Kon yónnee nga sa message, mën nañu déplacé wu ñëw.
La porte est ouverte, na ñëpp ñàkku.
Na ñëpp ñàkku.
Comme nee nañu lii moo ko fi mën a jëlee, ah, nanu ñàkku.
Waaye tamit ñu gis tamit ni am na loo xam ne mi ngi lëmbee réseaux sociaux bi. Président dafa toog ne doo leen ñàkkuwul rek ma jël samay vaccin mayewaat ko.
Non, loolu président daf ko wax nii rek, xam nga président moom.
Yaakaaroo ci daf ko wax ci emprise colère wala dara?
Ak xam nga président Macky Sall.
Mais est-ce que njiit tamit war na waxee noonu ak ay ak population?
Dama lay expliquer. Président Macky Sall, billaahi, kafam sax mu daf ko jëlee kaf, mais xam naa ni barke Seexul Xaddim, moom mi jëli ñaq ya andi ko fii.
Ndeysaan, njëkk a ñàkku.
Njëkk a ñàkku. Amul benn intention ci loolu gars yi di rim mandat. Xam nga njiitum réew moo metti.
Dëgg la, jiite.
Da ngay kaf sax.
Ñu defee ko dëgg.
Lu jëlee ko dëgg.
Daat koy yóbbu fu mu yeggul.
Daat koy Yóbbu fu mu nekkul.
Fu mu yeggul sax.
Mais président Macky Sall, xam nga du ñëw fii jël ñàkk yi ba pare di ko yóbbu di ko jox keneen. Dafa bëgg rek gars yi ne ci jàmm. Noonu la ko waxee, na ko ñëpp gisee noonu rek quoi.
Léegi par rapport ak heure bi nga xam ne moom la ñu def, gisoo ñu war ko yéegal wara dañ ko war a
Bu ci Yàlla gën a tibeg Sëriñ Tuubaa de, man gëm naa ni ci kattanu Yàlla, boo met sax balaa ñu dugg koor gi, ci kattanu Yàlla, incha Allah léegi mu arrêté.
Wax ji daal di jeex.
Wax ji jeex tàkk ci kattanu Yàlla.
Ñu daal di xaw a fàtte Covid.
Parce que moom amul benn Amul benn sens aussi pour ni day téye nit ñi ay couvre-feu, parce que moom moo la gën a bëgg rassemblement de grand président.
Macha Allah.
Moom tubaab fakkaat la, moom foo agré rek la bëgg.
Ah, gis nañ ko ci benn émission muy doxantu.
Non, man maa ngi moom Vendredi bi moom mujjee añandoo ak moom, maa ngi moom noo añandoo ak Mbaye Ndiaye ak soxnaam Payala.
ànd ak doomam.
Kaf ak ree ak jàmm rek moom mooy.
Loolu la xam.
Loolu la xam. Moo tax nit ñu bëri bu ma dégg naan président Macky Sall dafa nay, président Macky Sall du dafay fu ñaaral du ree, barke alxuraan xamuñu ko. Billaahi, gëj naa ko gis nag, gëj na ma gis, waaye barke borom Touba xam naa ni ma ko xamee woon ba tey looloo ne ci moom. Kaf ree bëri doo dàq bëri moom noonu moom loolu mooy àddunaam te yéenewul kenn problème nag. Yàlla du fal ko bon. Yàlla du juum. Yow sax mën ngaa juum, man mën naa juum, kay mën na juum, mais yàlla du juum. Lu mu def xam na ko. Xolam bariwul doomu aadama yi ko yor de. Xolam dafa set wecc. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, maa la wax lii kañ man du Njaay Mbeng. Te it gaawut a gëm nag nit ñëw di ko jaxaseeg nit nii, déedéet, du benn nopp. Yàlla nag mooy dogal, mais man gëm naa ni bu nu yàlla mayee gudd fan ak wér, ba yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam, lu bari lu bari lu nu metti woon dina nu neex.
Kon yow pare nga ci pour mu am troisième mandat?
Ah, ñaan naa yàlla sax mu toog fi nag, wax dëgg yàlla, waxuma la troisième, quatrième, cinquième, sixième kay ñaan naa
mu am ko. Donc lenn rek la ñuy def balaa ñuy tàggatoo. Papa, lan nga ñu mën a wax ndax yaa ngi waajal album comme dis nit ñi?
Pare naa.
Ci confinement la ñu nekk, donc gars yi dañ ciy profité dem ci studio yi di liggéey.
Way naa way woo xam ne ni.
Madou.
Bu génnee fii.
Mais xale yi, gis nga temps yi flow bi xale yi di def. Xale yi tamit ñu ngi koy dëbbate de. Xale yaa ngi génne rek, di génne rek, di génne rek, di génne rek.
Roy du nduróog piir.
Te xale ay single la ñuy def, mais yéen da ngeen di jàng musique, doo leen woyee nit ñi mën ci jàng, mën ci xam.
Xaaral ba lii génn.
Kon mën nañ ko xaar d'ici.
Huit titres pare na, barke Cheikh Ahmad Bamba, dafa pare rek Covid bi dugg.
Covid bi dugg, nga daal koy denc.
Khadija, li nga man ni ma toogee nii sax nii, wéetaay nii, ci lay gën a am inspiration.
Pour way.
Pour way. Bu ma maree meree wala ma wéet wala ma am lu ma metti dëgg, ci lay gën a am xalaat.
Ci la affaire yi di génn.
Ci lay gën a am xalaat, te lu ma wax dëgg la, parce que lu muy dund lay doon.
Ndax yow mën nga woy mu toog 10 ans, nit ñi dañuy consommer même woy boobu, te woy boobu day tegu ci temps.
Mais xoolal sama Xoolal naa la jalala ban année la, du 92?
Yàgg naa loolu.
Xool ko ba tey tuba fa, te boolewaat naa ko sama album bi parce que ñi ma ko réclamé dafa bari.
Ndeysaan, caatoo caat bi da xanaa bokkaat na ci.
Non, caat bokkul.
Ah, boobu da waroon naa dugg nag mooy woy xale yi.
Non, xaaral ba dégg bi.
Bii génn mooy dàq.
Waaj leen, du Njaay ba nga pare na de.
Kon Ngay teg titre pay titre, ñuy wax ci woy yi, di ko jàngat.
dama delluwaat ci sama musique. Loolu kay yéen a ci des.
Loolu kay yow kay loolu xoola nu mu la neexee rek ma daal di woo jigal bi daal koy gérer.
Boo leen bëggee Album bi yépp.
Ñu teg ko di ko commenter.
Barke borom Tuubaa, ma njëkk ko joué ci yéen.
Loolu du problème, xam naa loolu moom directeur de production xam naa ni yaa ngi koy dégg.
Du Njaay Mbeng ma woon. Moo ne nii ba tey.
Exclusivité bi moom ñoo koy njëkk a génne ci Sénégal.
Waaw, du Njaay Mbeng ma woon. Moo ne nii ba tey de. Tubaar fakkaala, lii ne ci man nii, yàllaa ko fi def, yàllaa ko def ci man de.
Macha Allah.
Tubaar fakkaala, sama làmmiñ bii. Ah, yàlla dimbali na ma ci, tubaar fakkaala, lu ma ci wax lu ne nit ñi dinañ ko dégg ci kàttanu yàlla.
Waaye nag balaa ma koy tënk, balaa ma koy arrêté, gis nañ ni ki nga xam ne mooy Coumba Gawlo Seck, feebar bi nga xam ne da koo def si ci gorge bi. Ñu bëggoon nga ñaanal ko.
Sama jabar.
Sa jabar, sa chéri.
Waaw, Sama chéri.
Kon Coumba Gawlo, ton mari, donc xam nañ ni nekkoo Sénégal, que da nga tukki. Waaye ton mari tey daf lay lancer benn message. Daf lay ñaanal ndax jigéen nga, royukaay nga. Du ñu ne 8 mars au Sénégal, man sama xel du dem ci kenn ku dul yow. Ambassadrice nga. Yaay nga, yaayu ñëpp nga. Ba pare macha Allah, fi nga yóbbu musique dafa sori. Au niveau national kenn dootul wax kan mooy Coumba Gawlo Seck. Au niveau international, macha Allah, xam nañ sa talent. Gis nañ ñi nga àndal ci musique. Ñi kilifa yoo xam ne ci musique dañ leen daan dégg. Mais yow dem nga ba décrocher leen. Def ak ñoom ay duo. Man du ma fàttali ko tapa pata boobu mu doon way, pata pata xaw ma boobu noonu.
Waay, ci laa moon disque d'or bi sax.
Ci macha Allah, ñu des loolu nga nekk di liggéey tamit ci xale yi. Ñu des UNICEF jox la loxo, ONU jox la loxo, ONG yu dul ONG yi nga xam ne macha Allah taxaw nañ au niveau international, ànd nga ak ñoom di ci liggéey, di ci jàppale li nga xam ne mooy Sénégal. Papa, ban message ngay lancer sa jabar ji mi nga xam ne?
Mais chérie, bëggoon naa fa ñëw seet si la, mais dama dégg da nga voyagé. Donc dama nekkoon Tivaouane ci suma kër. Bi ma ñëwee, sama yaay ni ma: "Mbaa seet nga Kumba Gawlo?" Xam nga Khadija, gis nga way ci Gawlo la juddoo.
Ndeysaan.
Ñun noo moom way.
Yéen ko moom Gawlo.
Way, c'est pour les Gawlo. Léegi la ci géer ñeeg tëgg yeeg Géwél yi, ñëpp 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 ni ci rajax.
ñëpp dugg.
Njaago yi sax léegi ci leen bokk.
Dañuy way.
Donc Kumba Gawlo, dama koy ñaanal yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mi nu yaakaar, mi nu bokk maak moom, te day wayaat incha Allah. Lii du dara, feebar la rek. Donc yàlla na ko yàlla saafara, mu gaaw ñëwaat ba ma jël ko au quatrième femme, mu jeex tàkk.
Da nga koy jël kon papa. Kon yow ma foogoon ne yaa ngi kat kat.
Ban kat?
Ah Pape, yaa ngi woon ci quatre di.
Ñett.
Dangaa wekki benn wala?
Wekk naa, yàgg na.
Kon trois rek moo fi nekk.
Moo fi ne.
Ci te Kumba Gawlo Seck daa am nga problème, soit nga dugg, soit ma dugg, man doomam. Un, deux, deux rek ma ñëw mu jeeg sama yaay.
Jeex na.
Ah.
Jeex na.
Donc nag kon lan mooy nekk sa mot de la fin? Ñan ngay tàggatoo ba pare? 8 mars bi, kan nga koy may?
Bon, 8 mars bi, man sama yaay laa koy may ah.
Macha Allah.
Ma mère. Sama yaay Ajaratu Njeegi Njaay.
Ndeysaan.
Njeng Biran Maane Fat Sale si géej mat ko du Biran Njaay ma Njaay jamak ma Njaay mi ci Tuube, yaay ju baax jooju laay may sama 8 mars. Yaay ji nga xamee ni tubar fakkal la fii nga ko fekk tey, sama baay xolama sedd ci moom ba mu jox ko ko.
Macha Allah. Ndeysaan.
Ndax muñal gi mu muñaloon sama papa.
Ndeysaan.
Ak ni mu ko tette woon ak ni mu gëmee sama baay. Bi sama baay làqu ba tey demul dikkul, mi ngi toog fii di ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Sama yaay ju baax ji laay may 8 mars bi. Yàlla na gudd fan.
Amin.
Yàlla na wér.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla bàyyi ci kanamu njabootam.
Amin.
Ci barke Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul.
Ban way nga ñuy fental nag?
Ñuy ñëpp ah.
Ban way ngay fent may ko sa fans yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi?
Bilaay yaay, yaay ju baax bira maane ñeng salaak sa ñaan yaay daf may ramook njeng jàbb salaak may sa njaay gaw la mooy sa baay, yaay booy bul sa ngeeb loog, yaay taaw ci kër gi, njëkk a juddu njëkk a baax, yaay booy newoo say rak bonal a njeng jàbb salaak may sa njaay gaw la mooy sa baay, yaay booy bul sa ngeeb loog njeng jàbb salaak biraat maa ne njeng salaak Sa ñaan yaay daf may ramook yaay, yaay ju baax biraat maa ne njeng salaak sa ñaan yaay daf may ramook njeng fat sala si géej maar koddu birat njaay ma njaay jamaak ma njaay mi ci tuube xar Yàlla birat njaay jàbbala nuy wooye sa yaay, may sa mbay njaay gawlo la nuy woowe sa baay njeng fat sala si géej dundal sa dundu am na njëriñ lool.
Ndeysaan.
Sa baay may sa njaay gawlo moo la ñaanal, waaye bala naar mbeng sama baay bi ñuy jooy moo la ñaanal. Bilaay yaay, yaay ju baax birat maa ne njeng salaak sa ñaan yaay daf may ramook njeng jàbb salaak may sa njaay gawla mooy sa baay, yaay booy bul sa ngeet loog. Maa ngi ko may yaay yëpp nag.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Yaay te ànd ak wér.
Amin.
Ci barke Seexul Xaddim.
Amin.
Yaay ju baax la, yaay ju tette ay doomam.
Ndeysaan.
Yaay ju dimbali njabootam.
Ndeysaan.
Tubar fakàlla lépp lu mu mës a togg ci yonent bi, addiyey Seydina Muhammad la ko def.
Ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Ma koy ñaanal yaay yépp nag.
Amiin.
Di la ñaanal yow Khadija, Yàlla guddal sa fan.
Amiin.
Parce que xam naa ni nga mel ci sa yaay.
Dëgg la.
Yow sa yaay da nga ko bëgg lool.
Sama xarit la.
Sa xarit la, xam naa ci dara. Keroog bañ lay takk fii la ma jëlee Dakar ba Thiès.
Dëgg la.
Ma ñëw ta takk, amul lu sa ndey ju baax jooju deful.
Ndeysaan.
Bëgg nag président Macky Sall. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla moom it lépp lu mu sonn ci président Macky Sall, Yàlla bu mu niil.
Amiin.
Man it maa ngi ñaan ci barkeb Seexul Xaddiim, président Macky Sall, Yàlla bu ma kenn ëppale ci yow. Man loolu dong laa doon ñaan au début ba tey it loolu laay ñaan ci barkeb Seexul Xaddiim, yaag sa soxna su baax soosu. Wasalaam.
Émission Sama nit la, gis ngeen ni Doudou Ndiaye Mbengue sama nit la, waaye tamit yéen ñi may seetaan samay nit ngeen. Ñëpp ñi nga xam ne nag bëgg nañu bokk ci émission bi, dañ leen di jox numéro commercial bi ngi daal fa woote, ñu seet si leen, ñu daal di toog nag daal di koy waxtaanee, ndax àdduna lépp teraanga la. Di kontaan nag ci équipe technique bi nga xam ne ànd na ak ñoom, rawul jiite ko, ma koy jox nuyoo bi di ko wax mu séddaleen ma ko ñëpp, ba ci chauffeur bi, caméraman yi nga xam ne macha Allah ñu ngi jàkkaarloog man. Sama caméraman ñeneen na la caméraman bi na la nopp solo nobee lu vidéo dafay neex.
Macha Allah.
Donc nag di nuyu sama technicien Babacar, sama sëriñ bi, sëñ Babacar Sy ci wetam la nekk.
Maa la ko wax. Radiyallahu taala Ah, mu ngi noonu jàkkaarloog
Waaye nag kenn du yow. Waaye nag di nuyu équipe technique bi nga xam ne nag ñoo déplacé wu. Aliou maa ngi lay nuyu.
Moussa.
Moussa maa ngi lay bikkiis. Ablaye maa ngi lay nuyu. Waaye tamit ki nga xam ne tamit mooy doomu Sale Bigué Ndiaye, sama chéri boobu.
Ah, kooku Kooku sama doom la.
Ah, nga xam ne moom sama jëkkër la. Waaw, sa doom la moom maa ko tippoo di ko may tamit sama guerrière bi nga xam ne moom tamit depuis sànq mi ngi ci café yi, mi ngi indi meew yi, mi ngi jënd lekk yi. Donc maa ngi leen di nuyu, Sophie, sama Sophie la. Donc nag di leen jox daje dans une semaine incha Allah.
Di ko mayaale aussi nag sama jabar ji nga fi fekk.
Muy soxna Fatou Touré.
Sama wujj bi, sama wujj bi, wujju Fatou
Touré. Yaayu Seexul Xaddim.
Cheikhul Khadim, sama chéri.
Waaw, yaayu
C'est que ñemewu ma wujjee ak moom parce que sama yaay Fatou la tudd.
Ah voilà.
Te dama koo xaw a ragal.
Ah, mi ngoog.
Wala man ma ñëw.
Neexut a ñeme de.
Ah.
Neexut a ñeme de.
Tey maa ñëw rek nag, bi ma toogee dafa yàgg de.
Yow laa wala Kumba Gawlo, ku ci njëkk a ñëw rek baax na.
Man de 5 ans yi ma toog dafa ëpp nag, boobu ba tey dara ñëwul nag. Ah, bàyyi li ma ma ñëw.
Kumba Gawlo gaawal ñëw Xale yi dal lay suufu de.
rek. Bàyyi ma dem, xam nga man dëgg neexu nag, damaa jongo ma, bàyyi li ma ma dugg ci biir gawlo yi rek daal di wane sama bopp. Kon nag big kiss à tout le monde, big kiss à tous les gens qui me suivent, di leen wax merci beaucoup. Like leen, di leen yónnee ay cœur, dinañ leen di teel di wax suñuy invité, su ko defee ngeen teel a dugg seeni question, wala des fois ñu jël leen par Zoom, ngeen dugg ci biir émission bi daal ci wax seen xalaat. Merci beaucoup. Kon nag ba beneen yoon, lu neex du doy, dama koy dog fi ba beneen yoon.